Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fu ngeen ñu mën di seetaan ci àddina bi, tey mu ngi dëppoo 27 mai 2023, ñu nekk fii ci Touba Italie, dëkk bu ñuy wax Touba Bolzano, nekk si région wala province su Trentino Alto Adige. Mu mel ni nag mbokki taalibe yi nga xam ne dañ fay féete ñooy amal at mu jot cantuk Sëñ Touba, boole ci tamit li ñu naan njàngum xasida, njàngum kuréel, mel na ni bisub xasida wala ngontum xasida. Ñu ngi nii nag toog ak sëñ Ablaye Cissé mi nga xam ne nii kenn la ci ñi nga xam ne ñooy organiser, yor fi wàllu organisation bi. Xam naa moom la ñu bëgg a seq ak laaj ak tontu rek ci nañ waajale bés bi ak lépp loo xam ne ni rek moom la ñu organiser fii. Mel na ni gox bi xaw naa sori lool, waaye teewut ñoom lu ñu néew néew it ñu ngi fiy jëmmal li nga xam mooy liggéey sëñ Touba bi ci ndaw ñeeg ci mag ñi, rawatina nag ci njàngum xasida. Kon sëñ Ablaye Cissé, duñ guddal, dañ lay jox nga nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci Touba Monde bi TV, bu ko defee ñu door a dugg ak yow ci laaj ak tontu. Bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkab Sëriñ Touba. Jërëjëf sëñ Modou Faye, jërëjëf waa Touba Monde bi yëpp. Ñu ngi nuyu mbokk yi julli di mbokki taalibe yi fu waay mën a nekk di ñu seetaan. Di sant suñu boroom, sant Sëriñ Touba bu baax a baax. Ndax comme noonu nga ko waxee, tey jii nekk samedi le 27 mois de mai 2023, nekk juróom-ñeenteel bi yoon biñ dajee fii di sant Sëriñ Touba. Ndax Yàlla daf ñoo baaxe tawféexu ñu ànd ak suñu sëriñ, suñu jëwriñ Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Basiru moom Sëriñ Fàllu, nekkoon ci gox bi daan fi yëngu, bàyyi jamono léegi mu féete Sénégal. Waaye lim ñu bàyyee woon mooy jàng xaside ak alxuraan dimanche bu nekk. Loolu la mbokk yi yëg ni mat na sëkk nag ñu sant Sëriñ Touba, sant ko ci jëmm jooju mu ñu booleel, waaye sant ko ci xéewal yi nga xamante ni moom la ñuy defal. At mu nekk ñi ko baaxoo di ko def, Yàlla def ñoo amul ngant la xewoon ci àdduna bi, taxoon 2020, 2021, 2022 yëpp defuñu ko. Ñu reprendre que sant suñu borom, ndax am na ñu bokkoon ci ñun ñu fi jële, waaye am na it ñun ñi nga xam ne ñu fi bàyyi. Loolu rek jaroon na sant, waaye ñu koy ànd ak mboolem kuréelu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñu ngi fii ci Italie, rawatina ñu nekk ci noor bi, ñëpp it wuy si ñu fas yéene yendoo jàng alxuraan, waaye bernde ak jàng xasida. Loolu xëy na mënees naa wax ni mooy sabab bi, mooy dara lépp daa tàmbale ci sëñ bi, yem ci sëñ bi.
Macha Allah, sëñ Ablaye Cissé, ci nuyoo bu am solo boobu ni nga dugg rek, daanaka foofu la ñuy wéyee comme ni nga ko waxee ci ndigalal Sëriñ Mouhamadou Bachir moom sëriñ Bachir moom sëriñ Fallou mi ngeen nekkoon ak yéen ci gox bi, di leen teete wala di leen jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, moom ngeen ko doon defal. Ànd ak moom ba Yàlla dogal mu ñibbi Sénégal, teewul yéen ngay wéyal liggéey bi. Kon mel na ne tey ji bu ñëwaatee fekk leen fi rek, xolam dina seet xam ne fa ngeen tegoon seen tànk bàyyiwu leen ko. Kon loolu mat naa sant bu baax a baax. Kon xëj na ñu bëgg leen laaj rek, mu mel ni Italie yaatu na lool, bésu xasida yi bëri nañ fi, événement yi bëri nañ fi. Mel na ne fii doonte sori na it, yéen a ngi fexe ba di dundal li at mu jot, di ko dundal ba du mës a jaas. Kon nan ngeen di waajal événement bi, doonte nag xëj na mbooloo mi takkuwul benn takku bi, waaye tuuti lee te barkeel le moo gën ak sellal gi. Kon nan ngeen di waajal événement bi ba saa bu ngeen wooteel nit ñi lu ñu sori sori ñu mën a wuyu si?
Waa jërëjëf. Waajal gi weesu lu dul Pastef, ndax bu Yàlla dogalee tey jii ñu ñaan ci fajar gi la ñuy tàmbali di waajal déwén. Loolu nag mooy joxe misaal ci 2019 waajoon nañ ko ba def, waaye bi ñuy waajal 2020 ci la ngànt li xew ci àdduna bi dikk ba tax na mën ñu ko woon def. Waaye taxawaay boobu mbokk taalibe yi taxawoon na, wax nga ko léegi, Trentino Alto Adige muy Trento ak Bolzano ak li leen wër, du gox bu bare sénégalais lool, waaye teewul mbokk yi fi nekk Pastef gi man daf maa yéem, ngir jamono boo déggee ñu jëf da ngay jàpp ne dëkk bu mag la. Da Yàlla ndalee na nattoo mu bokk ci dëkk yi féete ci nord Italie, mu nekkoon ay dëkk yoo xamante ni ci seen tradition mën nañu wax ci Allemagne lañ bokkoon, ci Autriche lañ bokkoon. Après guerre bi ci leen leen Américains yi jàppale ba ñu tax taftale leen ci Italie, waaye teewul jikko allemand bi dafay des ci ñoom. Waaye loolu it mbokki taalibe yi fu ñu dem rek di dundal Serigne Touba, tax na tubaab yi bàyyi leen xel, may leen ubbeeku loo xamante ni jafe nañ ñu koy may yeneen xeet yi. Loolu nag ci la ñuy profité xam ne Serigne Touba dong ñu ko defal, amuñu leneen lu dul di ko sant. Sant Serigne Touba nag weesuwul loolu ca lam jàngale woon, muy nee leen sax ci jàng alxuraan ak jaamu Yàlla, waaye ak di jàng ci xasidaam yi. Loolu nag mooy sabasu bis bi ak waajtaay woo xamante ni comme ni la ko waxee, daaw lañ commencé woon wala ay 3 at ci ginnaaw lañ commencé woon di waaj. Bi mois de janvier teroo rek lañ xam ni warees na ko mën a def.
Ba tax na ñu saal bii nga xamante ni fi lañ koy defe, tubaab yi ñu koy joxe di ñu ci defal tawféex. Ba biñ ko jotaatee taxawaay biñ taxawoon rek lañ ci def, ndax mën nañoo wax ne lu ëpp une semaine ngi nii mbokki taalibe yi yendaluñ fanaaluñ, seen alal fekkew ko, seenu jot fekkew ko, waaye lépp rek bëgg bis bi jag.
Macha Allah, sëñ Ablaye Cissé, jërëjëf ci leeral boobu ci di ngeen di waajal bés bi. Xam naa benn laaj bi daanaka mel na ni xaw nga koo tontuwaale, comme ni nga ko waxee, fii ñu ngi ci nord de Italie, daanaka mën nañ ne ci montagne lañ nekk, te it mbooloo mi bëriw fi lool li mu bëree ci centre bi wala bokk ci li nga xam ne ni moo gën a jëm ci suuf. Kon néew ngeen, waaye mel na ni mbokk yi positif la ñuy doxee bu mën a taxaw lu toll nii. Xam naa ne ko donte bëriwu leen fi nag, ñàkku tamit di ngeen gisee léeg-léeg par weer wala di waajal bés bi ci biir at mi. Kon nan ngeen doxee liggéey bi ci biir at mi balaa bés bi delsi, nan ngeen di dajee ak yooyu yëpp ngeen koy defee?
Waaw, daje bi weesuwul lu bu ndax bu dee fii ci Bolzano, ñoom dimanche bu nekk danañ daje daayira, jàng alxuraan, jàng ci xasida yi, waaye waxtaane nan la ñuy jekkoo liggéey Sëriñ Tuubaa bi, maanaam nan lañ ci feeñale suñu yéene, nan lañ ci sax dàkk, ndax loolu rek mooy suñu njariñ. Foofu ca Trento it 10 fan dañuy tëbal bés, tëbal ay bés, maanaam 15 fan yi nekk danañ daje ñoom it ca kër Sëriñ Tuubaa ga, def noonu ko waa Bolzano def. Lépp lu ñu yëkkati ci Trentino Alto Adige it, ñaari dëkk yi ñoo koy bokk, ndax ñooy bokk di gàmm, ñooy bokk di màggal, ñooy bokk di bokk sant gi. Ba tax na yu mel nii moom mbokk yi dañ ciy sasu, ndax sas dafa bokk ci yoon wi, waaye amuñu ci sago. Da ngay gis ku joxe saw sas ba joxe waaleel ñeneen ñoo xamante ni say wéjur lañ, wala it say mbokk taalibe yoo xamante ni amoon nañu yéene te mënuñu ko.
Jërëjëf sëñ Ablaye Cissé. Kon comme ni ngeen ko déggee rek, mel na ni mbokk yi fi nekk néew nañu, waaye ñu ngi doxee ak pas-pas comme ni nga ko waxee. Ñu ngi dajee léeg-léeg par ayu bés wala ñu tëbal wala ala kulli aali chaque weer ñu ngi daje ngir waajal bés bu mel nii. Teewut niñ ko def ci dëkk yëpp rek, dañuy daje di soññee, di jàng ak jàngale ak di dajale addi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne day dem ci Sëñ Muntaxa ak loo xam ne ni moom la ñuy sàmmee seen diine fii ci dëkk bi. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe bi ñuy seetaan, tey ñu ngi fii ci bésu xasida wala ci sant Sëñ Tuubaa nga xam moom lay amal fii ci Touba Bolzano. Toogoon ak sëñ Abdoulaye Cissé mi nga xam ne dafa bokk ci wàllu organisation bi, bokk ci ñuy taxawu bés bi. Kon sëñ Abdoulaye Cissé, dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu yu mujj rek, kàddu yu tàggatoo mbokk yi ñuy seetaan ci Touba Monde bi TV.
Waaw, kàddu yi de kàddu yi sant la, sant sëriñ bi, sëriñ Touba, comme niñ ko wootee, ndax sëriñ bi wax ni suñu borom wax ni sant leen ma, ma dolli leen, ngeen ñaan ma, ma may leen. Cant googu dañ koo yëg ci sëriñ Touba, ndax yëg nañ ni jamono buñ fi jógee rek sant sëriñ Touba, balaa déwén ñun kenn ku ci nekk da nga yëg ak yokkute gu wér ci sëriñ Touba. Sant googu nag moom la ñuy bëgg di ko maaseel, di ko wax jamono bu nekk, ñëpp di ci nekk. Kon li ñuy def rek mooy xëy na ginnaaw bi leen sante waa Touba Monde bi ak Bichri seen ñi nga xamante ñu ngeen faral di àndal, ak sëñ Modou Mbaye Thiam, sëñ Mamor, ñoom ñëpp seen taxawaay ba ci yow mi. Wax dëgg liggéey Sëriñ Touba fu ngeen ko fekk rek, xoolu leen ñu am lu leen ci jox ak lu leen ci ñàkk jox. Yii jamono bu nekk yéen a ngi ci nekk guddeeg bëccëg di ci nab nabi. Kon nag loolu da leen di bàyyi ak sëriñ bi, te xam ne jéego yi ngeen tax ngeen di jóge ca kër yi ñëw ba fii, ñun ak yéen a ko bokk. Ndax dama daan liggéeyal sëriñ Touba ba samay morom raw ma, sëriñ Saali waxoon ne mosee su ko dégg te dee su ko dégg. Kon liggéey sëriñ Touba bi des leen ci ñeewaay, des leen ci yërëm. Ñu ngi leen sant bu baax, di wax di digga daje ba beneen incha allah.
Jërëjëf. Kon kooku moo nekkoon sëñ Abdoulaye Cissé mi nga xam ne nii dafa bokk ci commission organisation daayira Mafatihul Matlabul Fawzeyni fii ci Touba Bolzano, mu dëppoog seen neuvième édition bi nga xam ne mooy can sëñ Touba gi ñuy def, boole ci li nga xam ne mooy ngonu xasida. Comme ni ngeen ko déggee rek, kuréel gi waa ci léegi mooy Touba kuréel de Touba Zingonia ca Bergamo. Mel na ni kuréel Touba Bolzano jàng na, kuréel Touba Trento, waa Vicenza tamit, ak mboolem kuréel yi nga xam ne rek ñu nekk ci gox goxaan bi, rawatina ci noor bi, ñoom teew nañ. Waaw, kon loolu mooy programme bi rek nga xam ne ni noonu lañ ko fas yéene wéyal ba fajar incha allahu rabbi. Kon xam naa rek dañuy ñëw ci kanam ak geneen gan incha allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.